Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñu ñuy teewlu à travers Dakar Buzz. Saa su ne mbégteeg ca waxtu lu ñu àndal di janoog yéen. Tey nag ñu ngi fii ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ku ne umpalewul ne démb ci guddi ci alxames gi, jàppante gu métti am na fi si diggante ay étudiants ñu nekk ci fu ñuy wax Kekendo, di ay Joola, ak ñi nga xamante ne ni ñu ngi nekk fu ñuy wax Ndefleng, di ay séeréer. Ñoo jàppante jàppante gu métti, ñu jël bëri jëlee si ay gaañu gaañu ba rek ñu yóbbu leen kër docteur. Ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo njabootu étudiants yi di waa kuddu danañuy def déclaration, waaye it danañ taataan kaddu étudiants yi, ñoom it ñu jox ñu seen xalaat ci li ni mel. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Cheikh Tidiane Sané.
Étudiant nga fii si UCAD, ban faculté nga nekk?
Waaw, je suis un ancien étudiant, waaw.
Ñu gis xeex bu métti bi nga xamante ne am na fii démb ci guddi ci diggante ñaari camp, di ay étudiant waa Ndefleng ak waa Kekendo. Naka nga gisee li ni mel?
Waaw, lu ñuy ñaawlu la quand même, lu ñuy ñaawlu la, loo xam ne war na mën a ñàkk, parce que ak problème bu am rek war nañu mën a dal, xam ne ñoom ñëpp ay étudiants lañu, te étudiant, je crois, étudiant moo war a nekk mbokkam. Waaw, donc lu mën a am war nañu mën a xool nu ñuy def pour waxtaan ci dal, mais di xulloo, di xeexoo, man wax dëgg Yàlla bett na ma dégg ne joolaa yi ña ngay xeex ak séeréer yi. Waaw, parce que man sam papa joolaa la, sama yaay séeréer la. Donc xeex boobu bu ma fekkee woon, kan laay faral? Lu ñaaw la, wax dëgg Yàlla, ak lu ko mën a jur nag, lu ñaaw la. Waaw, mais ñi ngi seetlu que ne Sénégal, y a de cela quelque temps, dañuy gis ay kilifa ñooy génn di def ay boddante ci wàllu xeet, te loolu bu commencé am ci dëkk, c'est très dangereux, c'est très dangereux. Waaw, parce que buñ toogee naan joolaa yi nii la ñoog, ay rebelle la ñoog, joolaa yi nangam la ñoog, loolu dafa ñaaw ci dëkk, te ay kilifa ñoo ko def. Te Sénégal actuellement toll nañ foo xam ne bari na ay kilifa yu naafeq yoo xam ne buñ leen moytuwul dinañ yàq Sénégal. Te benn minorité bu ndaw la, mais dañuy toog wax loo xam ne ni catastrophe la boo xam ne kenn du xam fan la mën a jëm. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom, mais li ñuy def baaxul dara dara dara. Ñaaw na trop, ñaaw na trop, parce que Sénégal fi mu toll nii ak problème yi fi am ci côté social ak économie, ñi ko diriger doon nañ xaar ñu indil ñu yeneen yeneen solution, mais ay wax yu ñàkk fayda rek la ñuy yëkkati, wax yoo xam ne du jur ci réew mi lu dul fitna. Wax dëgg Yàlla, lu ñuy ñaawlu la, lu ñuy ñaawlu la.
Lu ngeen di ñaawlu la, mu doon xeex ba nga xamante ne ni ay ñaari xeet yu bokkul ñoom la woon, di mbir bi nga xamante ne ni mun naa ne guléet ñu koy nemmeeku fii si UCAD, xeex entre deux ethnies différents. Bu weesoo loolu, ñu gis ne ay ngànnaay génn na si, am na ñu si jëlee ay gaañu gaañu. Mel ni kon université daal dafa mel ni dafa waaj a transformé wu doon li nga xamante ne ni kërub xeex la, kërub guerre.
Waa université moom, li fi nekk problème bi surtout, xam nga étudiants yi dañoo gisatul débouché. Étudiants yi ñi ngi université, ñu ci bëri ils sont hyper tendus parce que amuñu solution, bëgguñu woon sax nekk fii université. Mais boo amee bac Sénégal actuellement, amul fenn foo mën a dem boo ñëwul université. Lan la état bi def tey pour ndaw ñi? Tension boobu ñuy di am seen biir, bu fekkoon kenn ku ci nekk boo bëggee am ci loo dem jàppi mu yomb, kon du am. Mais université dafa yàgg a nekk bombe à retardement boo xam ne chaque fois étudiants yi ci tension la ñuy nekk, lu ndaw mën nañoo xeex, mën nañoo xulloo. Mais nag yàgg na fi am xulloo xeex, mais man musuma dégg université que ne joolaay ñi ngi xeex ak séeréer yi. Loolu c'est une grande première. Exactement, li ñu jote tey, bu fekkee da ngay def njàngat bi, da ngay xam ne lu commencé raam la. Fan yii yëpp ñi ngi jote. Léeg-léeg nga dégg ne étudiants yi Sonko la ñu àndal, jékki-jékki dégg ne am na yenn étudiants yu jóg ànd nañoo ak Macky Sall. Te boo xoolee da ngay gis ne très souvent ñi ànd ak Sonko ñu ci bëri, ils viennent du sud comme lui. Léegi loolu déjà mu commencé coow li di raam ndànk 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 ndànk, da ngay dem ba day créer ay blocs yoo xam ne lu war a mun a ñàkk la, lu war a mun a ñàkk la. Man tey ci suba bi ma xëyee dégg ñu wax ko, dama ne waa man bu ma fekkee woon xeex bi, kan laay téye wala kan laay faral man? Ah mais bien sûr, te ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Ban appel nga si lancé?
Appel bi surtout mooy, gis nga Sénégal fi mu toll nii, ñi nga xam ne ñoom la ñu jiitaloon pour ñu defar, ñoom ñoo nekk di yàq, ñoom ñoo nekk di yàq. Waaw, problème yi fi am yëpp Sénégal récemment, ces derniers temps, ñi ko diriger ay kilifa lañu. Donc kilifa yi war nañu xoolaat seen nekkin, xam ne biñ leen jëlee jiital leen ci kanamu askan wi, c'était pour ñu apporter ay solutions ci difficultés yi askan bi di dund. Mais apporter wuñu solution et il en crée encore. Loolu c'est très grave, c'est très grave.
Yàlla na Yàlla musal Sénégal, mais doy na waar trop, doy na waar trop.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu gi.
Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Bilali Keita.
Ñu fekk la fii si université bu Cheikh Anta Diop bu Dakar, di la laaj naka nga gisee li nga xamante ne ni moo fi am démb, xeex bu métti si diggante ay étudiants, waaye si xeet yu bokkul, Joola ak ay séeréer, ba rek ñu bëri jëlee si ay gaañu gaañu.
Bon, xanaa di ko naqarlu rek, xanaa di ko naqarlu rek, di xamal nit ñi aussi dafa am li nga xam ne warut am diggante nit ak nit, à plus forte raison ça soit diggante séeréer ak joola, parce que ay mbokk lañu, ay nit ñi nga xam ne ñoo bokk ay maam. Donc aussi yàgg nañoo dund ensemble sans problème. Man damaa jàpp ni peut-être erreur la woon, seytaane peut-être moo dugg seen diggante, mu indi problème bu toll noonu. Mais quand même daawul woon am, mais xam naa peut-être erreur rek la woon, parce que xam naa bu ñu gisante woon waxtaan comme nu ñu doon waxtaanee auparavant, yaakaar naa problème bi du am.
Xeex yàgg na fee am, mais si diggante ay xeet yu bokkul, ay séeréer ak ay joola, mën nañoo ne gulleet ñu koy nemmeeku fii.
Bon, xeex yàgg na am diggante ay ethnie, mais daawul woon dem ba yenn ampleur yi. Donc diggante ay étudiants wala ay nit ak nit, li nga xam ne bon, peut-être ci affaire du syndicalisme, loolu daawul vraiment intéressé nit ñi à ce point là. C'est la première fois, xam nga, xeex di am fii, nit ñi ñëw di ci intéressé wu ba bëgg koo yóbbu affaire ethnie. Diggante nit ak nit la. Man yaakaar naa tey séeréer ak joola du ñu xeex parce que problème ethnie, non. Peut-être problème moo xew seen diggante moo indi problème bi, mais du ya. Bon, xam nga, ay nit bu ñu dëkkee, nit ci boppam da ngay faral di am problème, mais ay nit bu ñu dëkkee, problème yi sew mun na am seen diggante. Peut-être, xam nga, nit mun na tooñ, mun na am tooñ seen diggante, te tooñ gi bu amee aussi, man yaakaar na nit dafa war a jéggalu rek mu jeex, warul woon dem ba am yenn ampleur yi. Man li ma jàpp mooy nit ñi buñ ko yóbbu affaire ethnie ak ethnie. C'est la première fois may gis xeex diggante séeréer ak joola, nit ñi di ko yóbbu affaire ethnie, parce que yàgg nañoo am altercation, peut-être seytaan, problème seytaan rek la doon, xam nga, ñu régler ko mu jeex. Affaire syndicalisme yàgg na fi am, donc ñu ngi ci doon gis, mais daawul am ampleur bi. Voilà, man bu ma sañoon vraiment ñoom dañuy delloo si waat seen xel, ñu bañ vraiment di jàppant ci ay détails yi nga xam ne jaru ko quoi. Voilà, man moom loolu mooy sama point de vue, parce que ñun ñëpp ay mbokk lañu, séeréer ak joola mbokk yu jege la, donc problème warul am seen diggante quoi, voilà.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay delloo nuyu.
Tur bi naka la?
C'est Bassirou Sow.
Étudiant nga fii si UCAD, ban faculté nga nekk?
Maa ngi nekk faculté médecine.
Ñu gis démb ci guddi fii tàngoor na jip, xeex bu fi am si diggante ay étudiants, ay joola ak ay séeréer, ba ñu bëri jëlee si ay gaañu gaañu. En tant que étudiant nga nekk ci campus bi, ban jàngat nga ci am?
Voilà, tout d'abord li may njëkkee mooy di ko ñaawlu, parce que en tant que étudiant, université bu toll nii ñu déjee ko le temple du savoir, am na leneen lu fi waroon a yëkkati ay manifestation wala ay xeexoo lu dul lii quoi. Parce que man je me suis dit que ne étant étudiant, ñun ñëpp dañu war a jàppalante, doon benn quoi. Mais étudiants yi, li ñu war a éviter surtout mooy li ñuy def nii par des groupes, groupe bi fii, groupe bi fële. Parce que imaginons que tey man su ma bokkee ci groupe A, kii bokk groupe B, certes souvent nous serons des ennemis quoi. Te voilà, clan yi nekk ci biir université bi moo bëri, te clan yi fekk ñu ngi koy bàyyi muy développer fii nii, ñuy avoir des plus de clans, ñuy gën a am ay problèmes yuy nekk ci biir université bi. En tout cas nekk na loo xamante ne daal maa ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yam.
Yaa ngi ko wax léegi, temple du savoir la, mais mu mel ni dafay bëgg a soppeeku doon temple de la guerre, parce que li ñu fi nemmeeku ay jàppante bëri na lool lool. Bi moom lu def spécialité bi mooy entre deux ethnies différentes.
Voilà, loolu nekk na loo xamante ne nii wax naa la ko sama biir wax, nekk na lu may ñaawlu, parce que am na ñoo xamante ne nii dañuy ternir suñu image ci biti. Parce que boo nekkee étudiant rek, dafa war a am loo xamante ne moom ngay incarner, mooy le savoir, la connaissance et tout. Mais boo nekkee étudiant ñëw jógee dëkk ba dëkk, parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi fii nii di développer xeex bi, nekkuñ sax ay étudiants. Je te jure, am na ñu nekk fii démb ñoo xamante ne ñu ngi woon ci xeex bi, man je les connais, nekkuñ sax ay étudiants.
Te xam yeneen ñu si rax.
Voilà, xam nga loolu c'est vraiment déplorable.
Mais gis nañ ñu ngi doon saisir ngànnaay yi nga xamante ne ni moo nekk si biir université bi, te remarqué nañ ne démb si guddi ay ngànnaay génn nañu.
Voilà, mooy li ma lay wax rek, souvent xam nga ay du yem ci bopp borom. Souvent da ngay gis fii nii nit ñi nekk fii di Am problème, nga gis keneen jógee fële ñëw fii di indiwaat beneen problème. Xam nga, peut-être ñoom ñooy indi fii ngàndaay, mais en tant que étudiant, ku ñuy tuddee étudiant moom, en tant que étudiant ak sa réputation, yaakaar naa ne waroo nekk fii naa da nga yor ay armes blanches ak yooyu noonu, voilà.
Balaa ma laa bàyyi, en tant que étudiant, ban appel ngay lancé sa moroom étudiant yi nga xamante ne ñoo doon jàppante, di waa Kekendo ak waa Ndefleng?
Voilà, en tant que étudiant, message bi ma leen di lancé mooy que la solidarité, parce que la solidarité, buñ suñ solidaire wul rek, duñ am liñ bëgg quoi. Parce que ñëpp, par exemple, ñu ñëw à travers, par exemple, groupe yi nekk fii yëpp, ñu unir leen, def ko benn force, ñu xamante ñu am benn objectif ak benn but, mooy c'est de réussir. Université yàggul fii, boo fi def sa temps, peut-être maximum 5 ans nga fi def, minimum sax mën nga fee def 3 ans. Am na ñoo xam ne sax duñu fi yeggal, te loolu yaakaar naa ñaawoo xaju fi quoi, voilà.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Man Aliou Sow laa tudd.
Aliou, nga nekk étudiant fii si UCAD. Ñu gis ne démb tàng na jépp, jàppante yu fi am si diggante waa Kekendo ak waa Ndefleng, di ay joola ak ay séeréer, ba ñu bëri jëlee si ay gaañu gaañu. Naka nga gisee li ni mel?
Waaw, affaire yi moom vraiment tristesse bu mag leen si am, déception bu rëy la, parce que ni ngeen ko xamee, université la, xam-xam moo waroon nekk li ñu motiver ak benn paix sociale boo xamante ni moo fi waroon a am, benn jàmm daal laa ko mënoon wax. Mais buñ gisee ne université bi, suñu xoolee si histoire am, genre problème yi mosuñ ko fi rencontré, problème ethnique disons, parce que problème Kekendo beeg beneen camp bi Ndefleng séeréer yi mu ngi fi soog a am. Problème syndicaliste moo fi doon am, ñu koy fustiger à chaque fois, mais cette fois ci moom problème ethnique bi démb vraiment déception la, ñun ñëpp dañu rus, xamuñ sax lu ñu war a wax, vraiment métti na.
Mi ngi noonu, yaa ngi ko wax léegi, c'est la première fois, maanaam guléet ñu ko fiy nemmeeku si ñaari xeet yu bokkul. Wax nga léegi ne yaa ngi koy méttitlu. Bu weesoo loolu, gis nañ ñu fi jëlee ay gaañu gaañu, ay ngannaay génn nañ fi tey, bu yàggul dara ñu ngi doon saisir ngannaay yi biir université. Loolu aussi, yan kàddu nga si indi?
Waaw, loolu moom kàddu yi ma siy wax, damay wax gars yi ne leen que étudiant la, ay modèle leen, le monde entier mu ngi ñuy suivre, war nañ am référence yi ñuy def. Université bi nekkul espace boo xamante ni espace su xeex moo fi war a am, nekkul espace de bataille, mais espace su jàmm, xam-xam jugee fi, ñu mën a doon ñoom Cheikh Anta Diop. Parce que boo rappelé, mu ngi koy wax tey, maa ngi xëyaat di ko lire rek si suba gi, nee na Sénégal moo am benn diversité culturelle boo xamante ni te malgré diversité culturelle bi jàmm mu ngi fi am. Kon war nee na mën a basé wu foofu, gën a continuer jàmm bi, doon modèle. Le Sénégal mu ngi ñuy xool, Afrique, monde entier mu ngi ñuy xool. Kon yenn problème yooyu warul di fi am. Man daal message boobu la am bu may lancé sama mbokku étudiants yi fi nekk amoon problème boobu, vraiment que jàmm ji leen war a seq, muy pël, muy joola, muy séeréer, amul benn problème boo xamante ni war nañu kii, parce que suñu maam yi ba léegi problème boobu waru fi am. Message boobu daal laa am bu ma leen ñuy lancé quoi. Waaw, problème yooyu nag, man depuis ma ñëw sama première année ba léegi maa ngi dégg ay Kekendo ak yooyu camp yooyu noonu, te souvent dañuy, maa ngi xaw a jégalu terme, dañuy xaw a dégg côté violence côté boobu. Mais daal, à vrai dire, xaw ma nag fan la problème bi jugee, mais rafetlu wuñ ko daal. Lu ko mënti ki causé tamit rafetlu wuñ ko. War neen mën a am benn nu ñu xamante, comprendre ante suñu biir, problème bi mën fi bañ a am daal. Loolu daal laa ko gisee.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Cheikh Mbaye laa tudd.
Cheikh Mbaye, nga nekk étudiant fii si UCAD, ban faculté nga nekk?
Maa ngi nekk faculté des sciences et techniques.
Ñu gis démb si guddi fii tàng na ji par rapport ak xeex bu fi am diggante ay étudiant, ay joola ak ay séeréer, ñu bëri jëlee si ay gaañu gaañu. En tant que étudiant, naka nga gisee li ni mel?
Waaw, mu nekk lu may ñaawlu trop, parce que bu nee étudiant rek, ñi ngi wax esprit de solidarité et de partage. Kon lii bu dee ba fi am, da nga koy dàq quoi, xam ne c'est la première fois. Dëgg la, étudiants yi daanaan xeex, daanaan xuloo, mais yooyu si bëri ay combat noble la doon, day nekk contre administration bi wala contre policiers yi, mais cette fois-ci c'est entre étudiants. Donc waaw, bon, du ma ne ethnie ndax moo boobu dafa xaw a rëy si Sénégal, mën naa taal adduna bi sans compter Sénégal quoi. Mais lépp rek, les mains sales se lavent en famille. Gars yi woo nañ seen biir, waxtaan ba juboo, wan na ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. En tout cas li fi amoon démb moom mënut a ñàkk quoi, ndax coow fu ne lay jógee, mais gars yi da dem na ba calmer la situation. Waaw, loolu la woon quoi. Bon, coow li ko indi moom, bagarre la woon entre deux personnes, xam nga, yoo xam ne danoo bokk par des groupes différents. Waaw, loolu la woon, mais am na en tout cas daal gars yi seer na ko daal, damay bañ a sori, mais en tout cas daal gars yi seer na ko si anam.
Si ñaari nit la doore ba ñëpp dugg ci.
Waaw, loolu la rek. En général xeex yi am université en général yooyu lan si ñaari nit lay féete ba xeex bi dem ba ëppee loxo. Te aussi université moom en général ku nekk da ngay bañ wane yow da ngaa faible quoi. Moo tax boo gisee xeex yi day métti trop, ñu génn ay machette, xam nga, ay arme blanche du genre yooyu noonu.
Arme blanche yi nga xamante ni génn na te alors que bu yàggul dara saisiroon nañu leen.
Waaw, bon, loolu moom benn kii la woon rek, mais on règle ça daal. Loolu moom yàgg na université, mais c'est très rarement ngay gis ku si dóor ba mu gaañu. Mais fii daal ñëpp ñoo bokk ndey, ndax ñi nga bokk chambre taxul chambre. En général bu xeex amee ñoom ngay gis. Kon yow doo am benn esprit bi yor sa arme naan da ngay dóore quoi. Loolu moom gars yi bàyyi xel bu baax. Mais des fois nag dañuy menacer opinion publique, di leen jaxasee étudiants yi, alors que demul noonu. Étudiants yi, ce sont des hommes dotés de l'intelligence. Yéen gars yi ñooy kii rek soobu nii rek jaxase ñoom population, mais ñun xeexuñu quoi, xeexuñu. Loolu da nga ko yor nii rek, mais xeexuñu. Am ñu des fois dañuy yor pour légitime défense, ndax des fois saa fu ne lay jógee, loolu la quoi. Aussi démb gis nañ tamit police dugg si, te dana waxoon police day doon dugg si biir campus, mais démb situation ni ma la faaw police dugg, ndax loolu nekk combat syndical quoi, combat affaire xeet la, te loolu mën naa taal Sénégal quoi. Moo tax police dugg si. Mais bi mu dugg si, on a calmé la situation, wax leen génn leen, jëleen génn, après ñu yàgg régler seen biir, ndax xeex yi mel ni yàgg na fa am, yu gën a métti yàgg na am, gars yi régler seen biir. Loolu rek mooy wax opinion publique na leen que xeex bu amee université, ñu si bëri da si profité pour sànni des pierres aux étudiants. Man la wax ne ñu bàyyi loolu quoi, ndax étudiants yi fi le Sénégal en miniature, gars yi situation bu am, gars yi ñu ngi koy gérer dans les très bonnes conditions, dans les conditions optimales. Donc nan bàyyi affaire yi def quoi. Étudiants yi fii moom wax dëgg yàlla jàmm rek lan xam quoi, dëgg la waaw.
Balaa ma laa bàyyi, ban appel ngay lancé étudiants yi nga xamante ne ñoo doon jotee di waa Kekendo ak waa Ndefleng? Ban message nga leen di lancé tey?
Bon, message bi may lancé mooy que fii suñu premier objectif mooy am ay diplôme pour doole njugal suñu parents. Donc yoon la nag fi nga bokk nga fësal ko, mais pas ay affaire violence. Bu njëkk ba séeréer bi daraan tooñ joolaay bi, joolaay bi tooñ pël yi. Loolu moom war di continuer université. Ñu war nañ ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Sénégal la, kenn mënu ko, benn bopp la, kenn mënu ko xaar ñaar. Loolu rek laa leen lancé quoi. Ñu war nañ ñoo bokk ndey, ñoo bokk ba, ndax à chaque fois li may faral di wax rek, ndax xeex yi mel ni doo si bëgg a dugg lu bari, ndax boo xoolee li si bu nekk si faculté bi, li si boo gis am na joola, am na pël, am na bambara, am na séeréer. Donc bu xeex yow bu su amee rek da nga am nooy taxawee quoi, ndax ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk ay, kenn mënut a séparé quoi, ndax ñëpp sa ngoon ñun ñooy bokk naan ataaya, demandoo resto, demandoo entraînement, ñoo defandoo lépp. Kon lii bu amee rek nan garder la tête sur les épaules. Je pense que loolu moo gën a am importance. Ñu bu leen tànnee rek ñun calme ko, ndax nit ki boo meree da ngaa war a giif ba ngaa jël décision, boo kontaan aussi tamit da ngaa war a giif ba pare doog a jël solution. Donc je pense que loolu woon, maa ngi leen sant di leen gërëm, wasalaam.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Adia Trela, étudiant en licence marketing et communication à Institut africain de management, IAM.
D'accord. Ñu gis li nga xamante ne moo xew démb fii ci campus bi, xeex gu métti ba ay étudiants jëlee si ay gaañu gaañu diggante ay joola ak ay séeréer. Naka nga gisee li ni mel en tant que étudiant?
Waaw, loolu moom dama koy ñaawlu, dama koy ñaawlu ba fu ñaawlu yam, ndaxte Sénégal 16 millions d'habitants la. 16 millions d'habitants yi, boo xoolee am na ay joola, am na ay séeréer, am na ay saraxule, am na ay mandeng, am na ay lii, am na ay lee. Donc pour man séeréer ak joola yi aussi ñoom waruñu xaajaloo, dañu war a doon benn, suudewu, ànd, bokk ndey, bokk baay, parce que toutes les cultures se valent, culture yëpp ñoo yem. Parce que boo demee en philosophie, y a ce qu'on appelle l'acculturation. L'acculturation, c'est-à-dire le fait yow nga nekk joola, man ma nekk séeréer, nga ñëw nga ni ma léegi bàyyil sa culture joola, nga ñëw fekk ma sama culture séeréer. Xam nga loolu aussi day andi conflit. Donc loolu moom vraiment dama koy ñaawlu. Pour man Sénégal benn bopp la, kenn mën ko xar ñaar. Séeréer yi des fois sax da ngay dégg séeréer yi tooñ joolaa yi, joolaa yi tooñ séeréer yi. Donc loolu day wane ni rek ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
C'est la première fois ñu nemmeeku xeex si diggante ay xeet yu bokkul fii si université bi.
Waaw, c'est la première fois ñu koy nemmeeku. Bon, man moom mën naa jàpp ni voilà, ñàkk déggoo la woon rek, te si xam naa incha Allah dootul amati moom. Waaw, dootul amati.
Balaa ma laa bàyyi, ban message ngay lancé ñi nga xamante ne ñoo doon laale démb ba ay ñu bëri jëlee si ay gaañu gaañu, di waa Kekendo ak waa Ndefleng? Ban message nga leen di lancé tey en tant que seen morom étudiant?
Waaw, man dama jàpp ni waa Ndefleng ak waa Kekendo ñoo bokk ndey ak baay. Xam naa dina juum rek, te xam naa incha Allah après ñoom ñëpp incha Allah daañu gën a toogaat, gën a waxtaanaat, ku si nekk ba ku si nekk baal sa morom.
Ñoo laa gisee. Bon, dama leen ñaax aussi ñu xam ne carrément réew mi ñoom ñoo ko bokk. Waaw, li am boo li xew démb moom, maa leen di ñaal bu mu amati. Que ça soit nga nekk séeréer, que ça soit nga nekk joolaa, dama leen ñaan rek, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xëy na aussi seytaane aussi fu ne lay dugg, xëy na seytaane aussi moo ñëw démb rek bañ jote. Xam naa moom ñoom ñëpp aussi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.